Démb rek ci ay jege ñaalam ñoom ñoo ko laaj loolu, doon ko wax pour mu déposer troisième candidature am. Mu ñu leen instant bii nii suñu priorité nekkul loolu, dafa leen dafa sax yuuxu ci seen kaw. Wax leen ni ay déposer troisième candidature bu leen moo ko wax. Kon est-ce que kooku jàpp nga ni fi mu ne nii mi ngi xalaat déposer troisième candidature?
Non, xam nga troisième candidature, dama leen wax ne la Macky Sall bu ko Marième Faye Sall soxnaam bu ko joxee troisième du ko naan. Nit ñee fi wax rek.
Kon jàpp nga ni fi mu ne nii xalaatu la déposer?
Non, du naan troisième. Gis nga troisième mandat. Ñoom ay waa APR ñoom ñooy taxaw ci télé yi wax. Racine Talla génn na wax na.
Waaw.
Cheikh Kanté wax na.
Nee na bu renoncé moom.
Mais ñoom ñiy wax. Ndeyu mbil gi du dugg ci làmb ji. Du ko wax. Gémmiñu Macky Sall du wax troisième mandat. Un, deux, quatre lay wax, du wax trois.
Ah, mais tamit ba tey mi ngi téye suspense bi. Ah, est-ce que jàppoo ni ba pare gouvernement bu yees mu indiwaat indi premier ministre, est-ce que jàppoo ni dafa nekk di waajal boppam?
Non, xam nga moom mooy fekk 2024. Lu ko neex wax na. Bu ko neexee sax mu ne bëgguma, bu ko neexee mu bëgg naa lu ko. En tout cas daal li ñu koy wax 2024, Macky Sall incha Allah taala dootu doon président Sénégal.
Mais waxuñu, mais candidature am kay la ñuy wax.
Candidature bi du ko laal.
Parce que yéen tamit yéen du ngeen wax, du ngeen wax conseil constitutionnel moom mooy validé.
Non, pourtant ñun wax nañ ne 2024 Ousmane Sonko yëkkati na loo xam ne man 2024 moi je suis candidat.
Waaw.
Man candidat la 2024, wax na ko.
Waaw.
Mais Macky Sall ba léegi muy président yor lépp, mënagul wax ne moom waaw wala déet. Xam nga lu tax?
Waaw.
Dafa xam ne mënu ko, ñemewu ko laaj. Gis nga troisième mandat moo gën a garaaw, moo gën a métti mois de mars bi fi jaaroon. Loolu xeexu sénégalais yi la. Même ñi nekk ci APR, waxuma ñi nga xam ne mooy cadre yi nga xam ne ñoom topp nañ ci Macky Sall pour seen intérêt, ñooñu nga xam ne ñi ñoo lu mu dugg ñoo ko si dugal. Mais militants yi pas APR yi ci boppam, 80% yi du ñu woteel Macky Sall ci troisième mandat. Ndax troisième mandat loolu dañ ko dul accepté, sénégalais yi ñoo ko d'accord, même APR militants yi d'accord ñu ci. Li léegi moom xam na ko, mais ñoom li ñu bëgg dugal ko ci troisième mandat, ndax ku fekk Racine Talla bi nga xam ne mooy directeur RTS, yàq RTS, am ay problème ba xam ne ñu ngi ci ay tànkam pour dàq ko, xam na ne Macky Sall da koy dàq. Mu tax am lu mu bëgg a neexalee Macky Sall naan ay troisième mandat. Moom xam na ne njaaxum yi mu def ci RTS, li mu fa def ci RTS ci ay scandale, maanaam personnel bi di fu ne muy yëngu, mu xam la mu fa def, moo tax muy yooxu naan troisième mandat. Mais moom xam na xel ne su ko Macky Sall noonu troisième mandat du génn Guédiawaye di xeex. Xam nga muy def? Daw génn dëkk bi.
Mu tax daw? Xanaa du sénégalais comme ñëpp?
Ñoom ñëpp ku ci wax troisième mandat, bu laajee troisième mandat, premier jour bi nga xam ne ñu ngi attaqué Macky Sall, ñoom koo ci gis tey ca ginnaaw jabaram lay làq. Ñoom ñëpp koo ci gis ci ginnaaw jabaram lay làq. Boo demee boo ko laaj ñu ne la dafa génn, duñ génn ci terrain bi. Te nag loolu Marième Faye Sall xam na ko de. Marième Faye Sall xam na ne ñii dañoo bëgg a dugal jëkkëram, du ko nangu. Macky Sall xam na ne national, international ñu ngi koy poursuivre di ko xool, Union africaine, Union européenne, kenn d'accord ci troisième mandat. Ndax xam na ne troisième mandat su ko amee, su ko defee, li muy yàq ci Sénégal, li muy yàq ci Afrique, kenn xamul. Kon nag du ko laaj. Léegi nag problème mooy ñun dañu nekkul ci troisième mandat, ñun focus 2024 lañ nekk.
2024.
Point.
D'accord, mais yéen ci focus 2024 boobu moo waral ngeen seen leader di Ousmane Sonko di def nemmeeku tour bopp. Mais tamit est-ce que tamit boo gisee mbooloo bi mu àndal tamit doo maanaam ni Sénégalais yi mënuñoo jàpp ne li ko gendarme yi di bëgg a topp mi ngi bëgg a nekk, parce que mbooloo mi tamit dafa takku, est-ce que wunu ko woon wàññi tuuti?
Mbooloo mi ku ko jox? Kan moo ko jox mbooloo mi? Yàlla.
Mais oto yi, yeneen oto yi mu àndal tamit nag.
Oto yooyu ñoo waa gisoo kenn ku jóge Dakar topp ko. Xam nga ñan ñoo ko topp? Waa département ba.
Kon ñi gis ñooñu ñëpp duñu ji.
Coordination Coordination bi nekk ay ñoom Abdoulaye Tall, maître Diayte, ñooñu ñi nga xam ne docteur Diayte, ñi nga xam ne ñoo nekk biir Mbuur ak leadership ya fa nekk. Ñoo yor seen i oto encadré ko. Bu demoon, buy jógee foofu, buy dem ci beneen département, yeneen oto ngay gis. Département bu ne ak ña ko yor. Loolu du Ousmane Sonko, loolu suñu borom la. Parti bi moo doonul parti bu ndaw. Parti bi département bu mu dem noonu lay mel. Fi ne bu demoon Kaolack, bu demoon département Thiès bii ba Thiès aye, ñeneen ngay gis, ay ñoom Birame Souleye Diop, ay ñoom Amadou Ba, ñeneen ak ñeneen ñoo koy encadré waat. Bokkut ak ñoom Ablaye Tall, dañuy toog, ñoom pare nañ ci. Bu demee beneen département, département boobu jël. Noonu la ko organisé. Fi ne Mbuur gi mu jëm nii, su paree Mbuur ba dem ci département Thiès, ñoom docteur Diayte, ay ñoom Mbaye Diop Thiadiaye, ay ñoom Ablaye Tall, ainsi de suite, ñoom ñëpp dañuy arrêté, ñu jox beneen département.
D'accord, kon su ma comprendre daal moom mbooloo mi Sénégalais di gis jamono jii nii ca département bi boobee lañ bokk, mais du ñu Sonko jëlee Dakar yóbbu leen.
Loolu nag Macky Sall loolu la xam. Xam na ne Macky Ousmane Sonko Élection présidentielle, incha Allah rabbi, kenn mënu ko empêcher ba du bokk. En même temps kenn mënul te premier tour la leen di gagné, 80 % de
Mais Sonko bokkam waragul de. Dossier Adji Sarr ba tey atteeguñ ko de.
Dossier
Yaakaaroon ni ñu attee ko ci diggante bi. Buñ ko attee ci diggante bi, leneen xew ci dossier moom ak Adji Sarr.
Non, loolu amul dossier.
Buñ ko attee ci diggante bi,
Amul dossier. Da nga naan dossier 14 personnes yi dee, ñu rey 14 personnes yi, dossier boobu mooy moo sonal Macky Sall. Mais dossier Adji Sarr du pour Macky Sall de. Macky Sall xam na ne bu amutoon 14 personnes yu ci dee, ba tey classé ne dossier bi.
Sans suite.
Sans suite la koy def. Xam nga lu tax? Dossier bi dafa vide, dossier bi amul dara. Complot loolu yàqu na. Scénario bi dañ koo tëgg, ñi ko doon def loolu baax. Mamour Diallo ba léegi waxul. Complice bi gën a mag mooy Mamour Diallo. Kenn ku ko dégg?
Waaw, gëj nañ ko dégg de mu wax.
Doo ko dégg. Amul benn ci instance politique yoo xam ne ci la nekk léegi. Mu ngi mel ni Mamour Diallo nekkatul. Xam nga lu tax? Dafa xam li xew, dafa xam ne scandale bi mu def ak complicité di yenn ay juge ak ay procureur, seen complice yi ñu def ak ñi ci bokk ñëpp, xam nañ ne deal bi toj na. Léegi nag le problème mooy dañoo xamul nan la ñuy defee dossier bi sans suite. Lu tax? Dafa am ñu ci dee, ñu rey leen.
Waaw, ñooñu moom ak lu mënti xew war nañoo atte, ne serait-ce que pour la mémoire de ces 14 personnes là, parce que nag voilà, parce que ñoom tamit dañoo am ay famille, am ay njaboot.
Loolu.
Dëkk bi war na leer. Ñi nga xam ni taqe nañ ci tamit, ñu teg leen ay daan quand même.
Ah, c'est le problème. Te nag CPI du ko bàyyi de. Cour pénale internationale du bàyyi dossier bi. Crime contre humanité ku ci laal te en tant que lépp responsable, Macky Sall dafa war a ubbi enquête ci dossier bi. Dossier bi su ci ubbiwul enquête, amatul problème ak Ousmane Sonko. Mu ngi am problème national et international ak parents yi nga xam ne seen doom dañ leen a rey sans autopsie, dégg nga, sans enquête, dara. Loolu moo tax dossier bi traîné ba léegi. Mais sinon kon décerté nañ dossier bi yàgg, ndax du Adji Sarr pare na ci, sonn na, xam na li xew. Ousmane Sonko moom def na leen seen dossier la, seet leen ko, nu ngeen ko def yéen la. Man su man pare naa ci, maa ngi sama liggéey. Dem na élection locale gagné leen, dem élection législative gagné leen, continuer di def politique am ni mu ko war bëggee def. Léegi nag ñoom ñoo ngi yor seen dossier, xamuñ dañ koy lakk, xamuñ dañ koy. Mais nag en tout cas daal, sénégalais yi ci boppam dañoo am exigeant pour Macky Sall ubbil ñu enquête ci 14 personnes yi ñu rey. Rey leen fa rey bu métti. Loolu dañoo am droit pour ñu ubbi enquête boobu. Loolu moom mooy problème Macky Sall, mais dossier Adji Sarr bi du problème Macky Sall.
Waaye parce que procès bi li tax tamit bu amee, Sonko bu fekkente ni moo def dana am problème pa ndax 14 personnes yi dee. Adji Sarr tamit bu fekkee li muy jiiñ Sonko amul, dana am problème ndax 14 personnes yi ci faatu.
Loolu mooy du Adji Sarr. Adji Sarr bu ñu woon 14 personnes yi dee, dossier bi vidé nañ ko, te xam nañ ne suñ ko ne Adji Sarr yow la, mu wax ñi ko def ñëpp. Xam nga lu leen def.
Waaw, mais Adji Sarr mooy ndey mbi li quand même, ndax moom mooy.
Adji Sarr mooy ndey mbi gi, mais Adji Sarr làmmiñam demul ci poosam de.
Waaw, loolu c'est vrai.
Ah.
Waaw.
Adji Sarr dañ ko tax ne ko yow yaa rey nit ñi, muy accepté. Balaa moo def loolu dana defal diwoo ma ko defal, diwoo ma ko complot bi, diwoo ma ko digal, te loolu tôt ou tard dina ko teg ci taabal ji. Léegi daal li problème mooy 2024, lu muy gën a jege Macky Sall di gën a am problème, ndax dafa am dossier boo xam ne nii A ou B, par A ou B dana ko leeral, muy dossier 14 personnes yi ñu rey, andi ay nervi ñuy rey, génn ay policier taxaw xool nit dóor ko bal bëccëg sans autopsie, dara. Loolu rek, benn nit rek bu ñu ko reyee ci war ubbi enquête, mais surtout nga am 14 personnes, amul benn enquête bu ñu ci da waxoon ne dana ubbi enquête judiciaire bu mu ci waxoon la dox anam dara.
Waaw, ba tey gisaguñ ko de.
Te moo ko waxoon de. Incha Allah.
D'accord. Léegi président Ousmane Sonko, parce que instant bi nii moom kese du fi opposant, n'est-ce pas? Mais acharnement bi président Macky Sall def ci moom, mais pourquoi Ousmane Sonko rek à chaque fois? Ousmane Sonko nan lan moo tax moom mu poser problème ñii di nguur gi ba à chaque fois ci moom la ñuy acharné? Ba pare combat bi ngeen di xeex aussi tamit, la moo tax maanaam ndax yéen a ngi ci xaar yéen oppo.